Li askan wi gën di xaar ci nguur gi falu yees di dundu gu cher gi ñu daal di koy wàññi. Loole nag boo moytuwul dinañ ca néggandikoo as lëf, ndax li ni jéggaani dafa bari. Ilimaani jëwriñ di Ousmane Sonko moo ko wax. Wax na itam ci njëgul ndawal gekk ni mu chéré. Kàddu yu ni mel ca Diamniadio la ko yëkkatee ci micro Abdou Diouf Diagne.
Diggante 2014 ak tey jii, nga xam ne 10 at la, ci 10 at yooyu yàpp lu jëm ci ndawal yokku na ci anam goo xam ne man damay toog ne xam naa bëri na ay ménage sénégalais yoo xam ne bu ñu cofee tey ci ndawal, boo moytul balaa ñu ci cofaat dina yàgg, parce que seer na. Su ñu nee yàpp bi, yàppu xar jóge na ci 2782 en 2014, ñëw ci 4338 francs ci jamono ji ñuy wax, mooy yokk na lu toll 1556 francs. Loolu boo koy xayma day mel ni 100 boo jël yokk nañ ci 56. Loolu augmentation exponentielle lañ koy wax ci tubaab. Soo jëlee ndawalu nag bi, moom it jóge na ci 2319 francs dem ci 3780 francs, mooy yokk na lu mat 1461 francs. Xam nga léeg-léeg ñu ngi ñuy interpellé ci wàññi dund gi, wàññi dund gi. Dund bi fan la jóge ak kan moo ko yokk balaa ñun ñuy egg ak lu tax mu yokk? Bu soobee Yàlla nag dina wàññiku, dinañ ci waxtaan ak sénégalais ci fan yi, ndax lañ ciy liggéey, liggéey nañ ko. Waaye wàññiku bi dafa ànd ak lu bëri. Fileeg yow la ngay soxla la ca ëpp yaa ngi koy jéggaane ci biti, amoo marge pour naan maa ngi wàññi dund, mënoo ko.
Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yi ca Diamniadio ci bi mu fa doon jiite conseil interministériel bu nu jagleel Tabaski 2024 gi. Président jeune éleveurs yi nag nekk ci réew mi ne mi leen mbir moom xaaru ca dara. Wax na itam jafe-jafe yi nga xam si càmm gi dal na koy jànkonteel. El Hadji Malick Ba, ñu teewlu ko ak Abdou Diouf Diagne.
Boo buggee ñu passé ay détails tabaski, ay kii du xar dina manqué wala du manqué, da ngay yokk xar yu jigéen yi. Boo demoon Mali tey nga jënd ay 2000 xar wala 4000 xar yu jigéen, ñoom ñu ñëw Sénégal di jur ay, dootuñu am problème tabaski. Parce que munoo chaque année yow nga jox ay nit ay xaalis nga financé leen, ñoom ñu dem Mali, ay Mauritanie, ay Burkina Faso di jënd ay xar yu góor, ñoom ñu ñëw. Bu jeexee rek jeex na. Yi solution bi mooy ñu yokk xar yu jigéen yi, ñoom ñu jur ay xar yu góor yu bari, dootoo jéebaane si yeneen dëkk, parce que loolu rek moo ko mën a doxal. Te gisuma fi ñu koy wax. Ñi ma gis fi ñi di wax ñoo tekkoon si Macky Sall, ñoo nekkoon si Ablaye Wade dëgg tàgga, ñoom rek laa gis fi, ñoom lañ jox parole, parce que affaire kala la ñuy def fii. Man loolu laa gis. Ñii li ñuy wax fi dara du si dëgg. Ñii lu ñuy wax fi dara du si dëgg si wàllu élevage bi, dara dokul. Élevage dafa waroon am indépendant boppam, doxal boppam, jox soni yi financement yi ma la wax léegi.
Wax naa leen ko léegi, mu di kon gouvernement bi war a jébbal njiitu réew mi ni ki ëllëg 15 ci weeru mai plan d'urgence boo xam si li ko tax a jug moo di xeex dundu gu cher gi. Boutique détaillant yi nag mbir mi kenn boolewu leen ci. Te itam nag lii dogal la boo xam si ngir ñu daal di koy càmbar, faw ñu boole ci acteurs yi nga xam si ñoo ci nekk dëgg-dëgg. Aliou Ba moom mooy président bi lépp kuréel, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Abdourahmane Diallo.
Processus bi moom, wax dëgg Yàlla, kenn boolewuñ ci. Te ñun, à notre grande surprise, affaire bi bett nañ trop, ba pare neexuñu aussi. Parce que dernier conseil des ministres, je pense que président de la République dafa joxoon ndigal ministre du commerce pour opérateur économique ak les consommateurs nañ toog wax ban plan lañu war a jël pour mën a wàññi njëg li. Te ba léegi kenn woowuñu, kenn laaj ñu suñu xalaat. Man nag gis naa ne ba léegi ñoo ngi am ñenn ñu ñu bàyyi nopp, ñoo xam ne depuis 1994 ba léegi ñoo fi nekk, te ba léegi joxaguñu benn solution. Ba léegi point de départ nañ nekk. Nit ñi bu fekkee dañoo nekk ci état bu sérieux, defe naa ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy la dernière manche, maillon bi gën a proche de la population, kenn warul jël benn ndigal te laaj ñu leen seen avis. Et on n'acceptera pas d'être l'agneau du sacrifice.
Donc loolu mooy firndeel ni tey jii nii bu amee dogal yi nga xam ni génn na fa, boo leen ci gisul seen bopp, mën nañu jàpp ni doo leen mën a respecter décision yooyu.
Ñun dañooy sàkku ci njëg li wàññeeku, ndaxte arrangé wuñu fi mu toll nii. Njëg li bu chéré def ñu sonal, day sonal askan bi. Mais ñun liñ jot a for ci ay proposition, ça n'a rien à voir, du dem fenn, du loolu mooy solution bi. Maanaam dañoo xam ne fi ñu jëm, on va dañuy benn impasse nañ jëm, ñun loolu lañ sentir. Te bu fekkee nag dañoo dem nar a dem foofu, après ñan lañu war, ñan lañuy joxañ baram? Chaque jour dañ naan les détaillants, les détaillants. Ñoo bëgg ñu impliqué ñu bu baax a baax a baax, ñu jox leen piste de solution yi pour ñu mën a jëm ca la nga xamante ne depuis boobu léegi ñu ngi ko bëgg, waaye mënuñu fexe ba am.
Ci sa xalaat, lan moo nekk piste de solution yooyu?
Am na yoo xam ne daar daar ñun ñëpp xam nañ ne il faudra que ginnaaw ba ñu teggee seen tànk tuuti ci port beeg yooyu, subvention la, waaye loolu mooy daar daar. Mais am na leneen li nga xamante ne moom mooy fexe ba ku nekk ñu am liñ la tënk. Maanaam gis nga organisation, buñ ko amul ci mbir, dara du sotti. Qui gagne le pari de l'organisation gagne le pari de la réussite.
Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 7 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Serigne Saliou Seck.
Abdou Thiam, suñu xibaar yi ngoon gi, dégg ngeen ay jakartaamaan ca Tiwaawoon ñuy joxoñ baaraamu tuuma waa hôpital Maam Abdou Aziz Dabakh ne dañoo négliger seen naataango ba mu ñàkk bakkanam, fekk ne dafa defoon accident, ñu daal di ko fay yóbbu. Waa hôpital ba nag andi nañ ci ay leeral ne ñoom lépp la leen war def nañ ko, ba ci nag biñ koy opéré ci la Yàlla suñu borom ñëwee ko bu dogalam. Docteur Momar Mbeng moom mooy président commission santé ca boobule hôpital. Ñu teewlu ko ak Cheikh Anta Diop.
Maa ngi massawu ñëpp, di jaale famille bi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk, di profité ji jaale waale waa Tivaouane yëpp. Waaw, donc comme niñ ko waxee rek, dañ fi dalal benn patient bu am 27 ans, mi ngi nekkoon ci talaata bi le 30 avril 2024. Donc bi loolu amee, ñu ngi ko fi dalal ay ci une heure, ay 13h30 yooyu. Donc mu am damm-damm ci pooj bi, moom la ñuy wax fracture fermée. Donc ñu téye ko fi, def na fi 13 fan. Ñu defaral ko rajo pour mun a confirmer que damm-damm boobu la am. Donc def na fi 13 jours, lépp lu ci waroon def nañ ko ci, defaral nañ ko traitement antalgique, anticoagulant ak lépp lu mu laaj, maanaam lépp protocole bi yëpp respecté nañ ko. Donc biñ koy opéré ci la am ay complications ba finalement mu mujj Yàlla def li gën. Waaw, ñu ngi koy jaale mbokkam yëpp te di ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fu mu jógee. Donc loolu la affaire bi demee. Maa leen di jërëjëf yéen ñëpp.
Ñu wax ci ña daan liggéey ca Sotrac. Ñoom nag yoon la ñu bëgg mu def liggéeyam ci ñi ñu joxoñ baaraamu tuuma ci kër gi la di Dakar Dem Dikk. Wax nañ itam ci kilifa yi ñu daal leen di bañ a fàtte, ndax ñoom ñooy ñaareelu actionnaire googule kër. Janloog taskatu xibaar yi lañ ci doon amal ni ki tey jii. Moustapha Ngom moom mooy seen secrétaire général. Ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
Li ñu doon waxtaanee mooy ñaawlu, naxarlu yoxin bi nga xam ni yore nañ ko Dakar Dem Dikk depuis 2001 ba léegi. Loolu moo taxoon bi nga xamee ni Cour des comptes génn na rapport am, ñu seetlu ci ay manquement yoo xam ni yu notoire la, yoo xam ne am na ci biir rapport li nga xam ne moo ci gën a fës mooy caxat caxatee bi nga xam ne directeurs généraux yi nga xam ne jaar nañ def nañ ko patrimoine nu Dakar Dem Dikk. Ñun nag ñu ay actionnaire à 13,33 %, nekk deuxième actionnaire après l'État, te kenn musu ñoo impliqué ci gestion bi, kenn musu ñoo yëgal benn décision boo xam ni Dakar Dem Dikk jël na ko. Loolu lépp nag ñu ko def, ils l'ont fait sciemment. Lii daal mooy suñu problème. Ñu bëgg nag justice def liggéeyam ni mu waree, parce que ñun ay néew ji doole lañu, ku ñu saraxul gumba bàyyi ko yelwaanam. Suñu xaalis lañ ci def, musu ñoo am benn dividende. Léegi nag 3 ans yii passé sax, kenn duñu woo conseil d'administration. Comme ñun ay professionnels du transport lañu, xam nañu ne am na loo xam ne duñ ko nangu ci Dakar Dem Dikk, parce que Dakar Dem Dikk nag kenn notre bébé, ñun ñoo ko créé de toutes pièces, formé receveurs yi, formé chauffeurs yi, les mécaniciens, les techniciens, tout corps confondu. Kon nag ñun du ñu seetaan ñu di ko yàq. Li ñu bëgg mooy jël suñu place ci conseil d'administration bi, redressé.
Ñu wëyal wax kon ci National 1 bi ak Lusitana AS Saloum. Ñoom ñaar jot nañ seeni ticket ngir jàll Ligue 2.
Rawatina gannaaw ndam yi ñu am ni ki tey, lu ci mel ni AS Saloum moom mi validé kon ticket ci wàllum Ligue 2. Ñoom ñi leen ñu ngi doon dalal tey Avenir bu Dakar, daan ko 4 bal ci dara ca stade Babacar Faye bu Kaffrine la ñu ko amalee, ak doublé wu Joaquim Sagna septième minute ak 17e minute. Ousmane Camara moom contre son camp lay daal di dugal ca 67e minute, laata but bi nga xam ne moo daal di tëj kon festival woowee ak Pape Diassi, muy ndam lu yaatu bu ñu sukkandikoo ci seen entraîneur Diadji Sall. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Sant Yàlla, di wax alhamdulilah. Di xam ne tey bésu mbégte la, tey bésu contentement la, tey bés boo xam ne la képp kuy Kaolack quoi, képp kuy Saalum Saalum tey kontaan nga si. Moom moo tax si loolu lay remercier sama collaborateurs yi, waa di remercier toute la population kaolackoise, waa di remercier le président Fallou aussi. Tey mu nit koo xam ne la def na moyens yëpp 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 yëpp. Fallou Kébé, le président Fallou Kébé, depuis 3 at a ngi nii mi ngi ñuy topp di si def lu nekk, ñu nekk si, ñu nekk seeg moom, nekk seeg ñoom, wax ba Yàlla def nii lii tey ndam. Du ma pare tamit waa di gërëm ki ñi nga xam ne mooy sama collaborateur, di gërëm ki nga xam ne tamit man équipe bi dama fi nekkoon, maa ngi moo ko commencé. Tey Yàlla def na ne nekku fi tey, moom liggéey bii maa ngi moom ñoo ko commencé woon doon. Tey Yàlla def na tey nekku fi, di ko remercier, di ko wax chapeau chapeau pour moom, di wax ne liggéeyam kese la continuer. Bi nga xam ne dañoo dese ñetti match, dañoo ñëw ne xale yi football but moo koy gagné, tant que dugaloo but waa doo gagné. Ñu jublu si man ak sama collaborateur yëpp nekk si di liggéey, di liggéey, di liggéey ba Yàlla def nii tey ndam nii.
Loolu yi di seen entraîneur kon bu AS Saloum, Diadji Sall, gannaaw ndam li ñu am ak ticket bi ñu validé ci wàllum Ligue 2. Seen président itam di Fallou Kébé jot na yëkkati kàddu gannaaw li nga xam ni moom moo di ndam loolee ak jubal gi ñu nar a jubale ci wàllum Ligue 2. Moom la nag bugg feeyam li bëgg-bëggam moo di niki déwén ñu amoon lu ni mel. Addu itam ci li nga xam ne moom moo di Ligue 1, ñu teewlu ko ci téléphone RFM.
Yëg-yëg bu mag la ñu am ñun ñëpp, Saalum Saalum yëpp, parce que 11 ans ba 12 ans nga nekk ci national bi, c'est pas facile, parce que nekk nu national ñëpp xam nañu jafe-jafe yi nga xam ne moo ci nekk ci biir. Moo tax bu ñu fi génnee dem ba tey, Yàlla dogal ñu nekkaat ci élite bi, duñ koy def lu di ko rafetlu, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax rek laay wax, parce que métti na métti waay boo xam ne tey bu ñu fi tolloo rek dañu war a dellu santaat Yàlla. Mooy moo bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a wax, dañuy santaat Yàlla bu baax daal. Waaw, ñun suñu objectif mooy gagner et puis jël titre bi, mooy suñu objectif. Bon, lu ñu am jël comme tey rek. Ginnaaw bu ñu génnee ci loolu tamit, suñu objectif comme mooy que préparer championnat bi, soit que mën nañu wax ne suñu ambition que mooy monter, mais ci durant suñu mandat, bu ñu mënee monter dañuy monter, bu ñu mënu monter ñu xool ba année suivante, xool nuñ koy ñu ñuy jéem a yéegee, mais l'objectif c'est monter. Waaw, parce que dañ fa nekkoon, xam nga, boo fa nekkoon nekk fa nekkaat ci Ligue 2 bi, kon boo fa ñëwaatee tamit mën naa ne déjà am nga assez d'expérience pour mën a dem Ligue 1. Moo tax bon dañuy wax noonu ne man en tant que sama ambition ci instant bi pour le club, c'est de monter en Ligue 1. Donc nag s'il y a d'autres choses nag ñu accepté ko, mais je peux dire que l'ensemble des Kaolackois de la région, ñoom seen bëgg-bëgg mooy ñu am benn équipe phare en Ligue 1. Je crois que loolu moom moo dundal football bi Sénégal, et puis même que les Kaolackois, je crois que Sénégal soxla nañ sax au niveau de la région de Kaolack am benn équipe forte boo xamante ne dina mën a représenter la région bi, parce que Kaolack dafa nekk zone centre boo xam ne dafa am lu muy jouer ci plan sportif au niveau du Sénégal.
Kon ci yeneen résultats yi ci 21e journée bi ba tey ci groupe B bi, fàttali leen kon Tembo ci diggante Port ak US Rail, ku ci nekk dugal benn bi. Africa Foot fekk yëgoo daan ko 1 bal ci dara. Ki nga xam ne moom di Africa Promo Foot moom ci booram, kii di Étoile Lusitana moo koy daan 3 bal ci 1, ba tax na moom it validé ticket ci wàllum Ligue 2. Assure moom Bambey, AS Bambey moo koy fekk si daan ko 3 bal ci dara. Naka noonu USC Saloum, USC Saint-Louis bokk fekki Jeanne d'Arc de Dakar daan ko li nga xam ne moom moo di 1 bal ci dara. Comme ni ma ko waxee ci classement bi, kon Lusitana mi féetee ci boppu classement bi daal dinay addu tikeem ci wàllum Ligue 2 gannaaw 39 poñ yi mu am. 38 poñ moom la AS Saloum daal di am. US Rail ak Azur ñoom ñoo féete ci li nga xam ne ni moom moo di zone rouge bi le.
Ñu utali biti réew, rawatina Europe, wax ci City mi daan Tottenham 2 bal ci dara, gën a jege titre bi.
Gën a jege titre bi, daanaka léegi mbir mi ci seeni loxo wala ci seeni tànk lay daal di féetee, gannaaw ba nga xamee ni niki tey 37eelu bëccëg bi, nga xamee ni match dabu la woon sax, mooy 39eel bi, ndax ñoom ñaar ñëpp amal nañ seen 37e journée, waaye dañ doon dabu bile bëccëg di 34e bile. Nga xamee ni Arsenal ñëpp taxawoon temm di supporter Tottenham ngir mu match nul wala faagaagal ki nga xam ne moo di Manchester City, waaye demeewul noonu benn yoon, donte ci biir jongante bi metti woon na. City moo mujj daal di daan 2 bal ci dara ak doublé wu ki nga xamee ni moom moo di Erling Haaland, ba tax na ci wàllum classement bi moom City mooy daal di kon nekk jamono ji ci bopp bile, daal di jiitu ki nga xam ne moom moo di Arsenal, am 88 points, Arsenal am 86 points. Kon lépp dana leer ci dimanche ji di ñëw ci bëccëg bu mujj bi, muy 38e journée. Arsenal di dalal Everton. Ci boobee jamono ki nga xam ne moom moo di Manchester City moom West Ham lay daal di dalal. Ca Espagne itam ñu ngi doon doxal li nga xam ni moom moo di 36e journée bi le. Real Madrid mujj naa daan Alaves 5 bal ci dara. Bellingham, Vinicius, Valverde ak Arda Güler ñooy buteurs yi. Tembo ci diggante Osasuna ak Mallorca, ku ci nekk dugal benn but. Villarreal jamono ji mi ngi jiital Girona 1 bal ci dara.
Ñu bàyyi football, daaneel ak basketball bi, wax kon ci Basketball Africa League.
Basketball Africa League, gannaaw qualification AS Douane ci bëccëg bu mujj bi, ñoom nag jamono ji ci wàccaay la ñu nekk ak li nga xamee ni kon moom moo di Final Eight bi ñu nar a amal ca Rwanda. Moo waral jamono ji waxtaan gi du leneen lu dul lu mën a gën a dëgëral équipe bi jëmee ko foofee ca Rwanda ci Final Eight bi le. Moo waral secrétaire général bu AS Douane joto waxtaan gu yaatu ak Youssouf Bodian ci nu ñu mën a corriger yenn ci yu ay détails yu ndaw laataa ñu jubali foofu ngir mën a am espoir yëkkati raaya bi gannaaw final gu ñu perdre ni ki daaw. Ñu teewlu ko kon ci waxtaanam ak Youssouf Bodian.
Sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla. Yombutoon, yombutoon vraiment, mais il le fallait aussi quoi, il le fallait. Il fallait gagner pour se qualifier. Heureusement que Yàlla jàppale nañu, may ñu ndam. Ñu sant Yàlla, di sant population sénégalaise, di sant la presse, di sant aussi nos autorités, en premier lieu le directeur général des douanes, le docteur Mbaye Ndiaye. Remercier la population sénégalaise, remercier ñëpp, leen wax ne vraiment gis nañu appui bi te bon, bien vrai bëggee wuñ ko nii suñu suyee ba doon soit après tous les six matchs, mais Yàlla bu Yàlla bu mag bu ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam.
Instant yi, on va essayer de corriger les erreurs pour pouvoir bien représenter le Sénégal au niveau de la Final Eight et pourquoi pas remporter le trophée, ce qui est aussi notre objectif. Instant yi, on va faire l'évaluation des phases aller et à l'issue de ces phases aller, on va voir ce qui n'a pas été, li doxatoon, ñu jëm ko ñongali, incha Allah, Yàlla baax na, incha Allah.
Aliou Fall, secrétaire général bu AS Douane. Kon gannaaw qualification googe ci Final Eight ak wàccaay giñ ci nekk.